Li toq su bënn saañ ba réer. Mu ne ngir yombal ko nag, entrée unique, loge ba 5000 francs la, tribune 3000 francs. Mu rax ca dolli nag ne foo mën di nekk ci àdduna, bile gala di nga ko mën a seetaan, ndax Jax Wrestling Production dafa collaborer ak ñi nga xamante ne ni ñooy Buzz Pro. Nga xam ne jouru lamb ja, 5 heures de temps de direct ngeen di am, li ko dalee 17 heures ba 22 heures. Fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi rek, mën a seetaan bile lamb ci seen affiche.com. Ma ne mbokk yi, le promoteur de la nouvelle génération innové tina lamb suñu cosaan, dañ leen koy andil ba ci seeni salon.
Boy Mbao amaare na ko, dina ko wër. Boy Mbao wër na ko, da koy tër, ma ngay bañ. Trois appuis arbitre. Waaw, dara amagul de. Arbitre dina ko damm, dina ko gaañ. Arbitre wër ndombo ba dañ na, mbotti na ko mu moy, rëpp nañ. Boy bi daan na ko de. Oh, daa mel ni boy bi daan na ko de. Boy bi daan na ko. Ayca, Guy gi Gañik jël na ko, waaw, kal na ko, daan na ko. Guy gi Gañik, mbëru Siise Ngaan bi, daan na. Ayca, Abdou ak boy bi. Abdou jël na ko. Ayca, Abdou am na ngembu. Abdou jël na tànk ba. Abdou jël na tànk ba, da koy daan, daan na ko. Doole doxul jàmm. Ayca, Fils de Battling jël na ko, daan na ko, dëj na ko. Fils de Battling daan na Jacques Maron. Simbo koy jéem a bëtt, sawaay a ngi bañ. Simbo sawaay. Simbo koy bëtt waaye sawaay daa bañ. Njool la. Mbeel soob la dëkk suma juumul moom njool mi. Oh, door da ko doon door sànq. Simbo Kama daan na ko. Moom mooy Ablaye Ngom. Ayca, waaw, Guy gi Gañik jël na ko, daan na ko. Guy gi Gañik daan na ko, mbaru Siise Ngaan bi daan na. Simbo Kama, Abdou bu Diouroup. Simbo Kama door na ko tànk, faqat ko mu moy, dara xewagul arbitre. Simbo Kama moom la ak Abdou bu Diouroup. Simbo daw na dooraat ko tànk, Abdou plaqué na ko, plaqué ba moy na. Simbo Kama lalli ko, wër na ko ndombo, daan na ko. Simbo Kama daan na ko. Jël ba rëy na. Xale bi Maronem la dëkk. Dëkk bu ñu naan Maronem, foofu la dëkk. Xale bi champion la, ndaanaan la. Noonu diggante Fils de Battling ak Pape Maron, ñu naan ko Sakku Xam-Xam. Fils de Battling moo leen won ginnaaw, moo jóge Pikine, moom ak Pape Maron. Fils de Battling, Pape Maron. Fils de Battling jël na tànk ba, dëj na ko. Fils de Battling jël, daan na ko. Fils de Battling daan na Pape Maron.
Bëgg naa xaalis sax.
Moïse, lamb ji Yaraax ni man sax su ma fi duggoon am dara.
Instant bi xam nga lamb bi sama grand moo organisé quoi. Gisoo tey organisateur la. Ah, loolu moo empêché nag ma ñëw. Mais si kanam tuuti rek. Gisoo maa ngi koy nettali sànq lamb boo xam ne boobu maa ngi def raw gaadu àll ba mu daan ma foofu. Ma koy nettali ñuy mbalak.
Mais sama waay la.
Fii moom ay champion kese laa toogal, gis nga gars yi nii, waaw. Ñu ngi waaj ndànk-ndànk rek su ñëwee rek.
Naa la góor gu ñaaw. Góor gu ñaaw.
Ndam.
Mais temps da nga ne ci forme. Ayca, kii mooy Sum Production, doom day góorgóorlu, waaye Sum moo fi nekk. Maa ngi lay bëggee.
Boucar, maa ngi leen di delloo bëggee bu baax a baax, waaye di la ziare nag, namm leen bu baax, macha
Allah. Ñoo la raw ñëpp, ñëpp amateur ñëpp a leen namm, bilaay walaay.
Wallaay loolu am na.
Lamb ji ubbi nag mu xaw a demee nii quoi, mu xaw na doy waar, waaye nag au moins waaw, sant Yàlla.
Boucar, ñu ngi koy sante suñu borom bu baax, macha Allah. Xëy na du lii lañ doon mbébét, mais munoon na gën a garaaw lii. Sakku rek lañ mën ak rafet njort. Lii dañ koy sante suñu borom bu baax, di jaajëfal amateur yi nag, ñi ñëw ak ñi ñëwut. Du lii lañ doon sakku, mais nag réussite totale lañ ko def parce que indi nañ amateur yi liñ namoon. Kon sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax, macha Allah.
Di la naan
sant nag bu baax a baax yéen moom.
Non, yéen
taw muy naaj nii la rek.
Ñun si yéen lañ bokk.
Kontaan na ci yéen vraiment.
Fils de Battling nga ngi nii, daf maa bàyyi nag, message atuma, wootuma, mais garaawul, bëgg naa la.
Ëpp naa am sax, dañoo sàcc sama téléphone, moo tax ñu gëj a déggante.
Oo jàmm ci loo ne.
Waaw, sant bu baax.
Naka affaire yi?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah.
Yaa ngi door mu daanu.
Waaw, taxale rek gis nga.
Naka forme yi?
Waaw, bilaay gis nga, taxale rek.
Daa mel ni namoon ngeen lii nag.
Waaw, gis nga, billaahi. Billaahi namoon nañ ko trop, mais sant Yàlla nag quoi.
Lan nga yëg tey, lan nga yëg?
Non, kontaan rek, comme li ma daan yëg rek. Waaw, comme li ma daan yëg rek, Yàlla xam na ko.
Ya daa mel ni yaa ngi ci demi-finale yi suma juumul.
Non, final ñaañ laa xaar ku bëre final.
Kon lay wax waa Pikine?
Waaw, xanaa ñu xaar ma rek te ñaanal ma, incha Allah. Maa ngi seen ginnaaw.
Maa ngi la naan à suivre yow.
Jaajëf Boucar.
Maa ngi la bëgg naa la.
Waaye Boucar maa Waaw, yaram bee tàng, billaay walaay.
Seex, mu mel ni Seex yaram bi day tàng Seex. Seex, si loo ne?
Waaye maa ngi nii rek.
Dëgg taawal dëgg, yaa ngi entraîné wala entraîné woo?
Non, instant yi damaa nekk ci leneen. Waaw, dama yëfi maam yi moo ma dugg def rek instant yi.
Am na lu ma gis keroog nga statut Seex, mais est-ce que loolu Seex, est-ce que si loolu nga nekk Seex?
Waaw, loolu c'est vrai, lu ko gën a kii mu ngi fi. Waaw. Sama maam moo yoroon abal ma ma yor. Instant yi amul dara lu may tiit, xale laa, am naa doole.
Am nga doole.
Am naa doole lépp. Bisa instant macha Allah.
Macha Allah.
Waaw.
Kon fi mu toll nii Seex, ku bëgg a jokkoo ak yow nan lay def, wala ku la bëgg a gis, yaa ngi Yoff wala yaa ngi Joal?
Non, maa ngi Yoff, maa ngi Yoff, waaw. Mais ku ma oo sama numéro 78 630 67 30, lépp lay leer.
Nga defal ko bagage.
Waaw. Parce que naka ñetti fan la, bis bi nga koy def ak bis bi nga koy xam, bis bi ñu lay bàyyi, te lépp dafa leer.
Maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi lay fay.
Sama waay nga.
Dañoo Nit ko am kóllëre.
Sama waay nga. Bu wër sam.
Jaajëf.
Ayca moom la Guy gi Gagnick. Ayca Mbaye ak Lum Momo Ngom ñoo nekk di assurer animation bi. Le duo de choc, le duo de feu, le duo de la jeunesse. Fii si terrain gaal gi, amateurs yi namoon nañ lamb, sénégalais yi namoon nañ lamb. Lamb nekk facteur de développement, nekk régulateur de tension. Aca arbitre bi avertissement verbal, nee na leen bëre leen. Aca ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Guy gi Gagnick. Góorgóorlu Production moo fi tegaloon mbër yi 1 million. Aca Simbo Kama daw na jël ko, jël na ko mu moy. Simbo Kama jël na ko mu moy. Simbo Kama, Guy gi Gagnick. Ayca ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Guy gi Gagnick. Ayca Guy gi Gagnick ngeen jàkkaar loolu moom la ak Simbo. Simbo moo taxaw woon leen ginnaaw, boo seetloo si poids Simbo moo gën a diis. Ayca may bëgg sama doom yaay rek Ablaye Sarr depuis Niakhar. Doom day Mame Waly Sène Fakman, borom Toubacouta. Kooku sum waala ma koy bëgg de passage di nuyu waa Niakhar yëpp. Ayca combat baa ngi noonu. Simbo Kama, Guy gi Gagnick.
Fils de Battling moo leen di xaar final. Avertissement pour Gouye Gui Gagnic, avertissement pour Simbo Kama. Passivité, arbitre waaw nee na leen bëre woo leen. Combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Di nuyu arbitre yi, di nuyu juge yi. Aca, ñaari mbër yaa nga ca, Simbo Kama ak Gouye Gui Gagnic. Simbo Kama. Simbo Kama, Gouye Gui Gagnic. Ayca, bëre, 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 bëre. Simbo Kama, Gouye Gui Gagnic. Simbo daw na, jëm na ko war mu moy. Simbo Kama laali na ko, bëgg ko wërtu, di ko wetu. Gouye Gui lonk na ko ca xabal ba, di ko xatar bi. Simbo Kama xatar bi na ko mu moy. Oh, wër ndombo, yenu ba ci kaw, door si suuf. Simbo Kama daan na ko. Simbo Kama daan na Gouye Gui Gagnic. Bëgg naa la.
Fay naa la.
Naan ko Ablaye wala nga ne Simbo Kama rek.
Nu layoona a faaxa, Boucar.
Borom Maronem.
Waaw waaw.
Ak Jaxaaw Siin.
Waaw waaw.
Yow ñëw bokk secteur.
Waaw waaw.
Tey nga bëre lu rëy.
Waaw waaw. Boucar, ka nanima nana sereer a olof.
Waaw, a jege problème.
Waaw waaw, njom ne de xeexene rek. Waaw waaw.
O ref o ndeɓanong ref teen.
Bilahi, ref yaakaar Jaxaaw, Jaxaaw fop me a ngeblu daanaka. Bilahi walay, kene taxu kam fi'a maxey mi daal maxey xeɗa nuun, deka nuun xa ɓay rek. Bilahi.
Góorgóorlu rek.
Bilahi.
Xar o lay ka wa Sinig koy?
Wa Jaxaaw, maxey ñaanana den to deka den daal xa ɓay. Waaw waaw, surtout wo o ref o grand es, in mbogu école.
In waaw, in mbogu.
Waaw, ɗeetoogu na wo rek, bilahi.
Aca, leyange du courage.
Waaw, xana faax, Boucar.
Maa ngi nuyu table technique, di nuyu superviseur, di nuyu Wuli sama doomu ndey. Dimanche le 10 dañu war a daje, affaire bi saf sap. Di nuyu suma entraîneur Ambroise Sarr, entraîneur tous les Sénégalais, international, mais suma entraîneur la, man maa ko féetewoo saa bopp. Di nuyu ñëpp, ma ñoom tonton Layti, bàyyuma kenn, arbitre yeeg amateur yi ak gars yi. Gars yi moom fu ñu wéetoo man rek maay féetoo wax ji. Di nuyu ñi nga xam ne ñooy site yi nga xam ne ñooy wasaare affaire bi. Bu loolu weesoo nag, La Lion dañ ko war a décorer fii ak Mbaye Kalom. Lim bi dama koy bañ ndax gars yëpp, site yëpp sumay xarit lañu. Man awma xaj ak seen ak Sénégal. Adama Diouf international, kontaan naa ci yëpp. Wuli na nga xam ne nag maa ngi nii taxaw naa nag, gars ya dara du fi yomb waa. Ok, merci beaucoup, kontaan naa. La Lion, décoration yi na gaaw waay, na gaaw ak Mbaye Kalom ga ñëw leen fii gars yi ñu def teranga rek, ndax teranga moom du tuuti. Di nuyu super mon fils, mon frère, kontaan naa ci yow. Di nuyu Gor Production nga xam ne moo ubbi affaire bi, di ko ubbee nii. Ubbite nag noonu lay demee, mais dina baax, des na ay yeneen journée ci kanam te dinañ ko daasaat ba mu daas. Adduna nii la, yoon dañ koy topp bu bari xaaxam, mais boo fa ci taxawul nag sa waay bu setee du la fa fekk. Ah, kontaan naa, suma xol sedd na. Paa bi nag Ablaye daa bëgg nga mosal ma ko dara, dafa yàgg di ma photo. Paa bi mosal ma ko dara waay, paa bi bul mosal kenn nag, mais Pa Gora suñu lambu bi sa photo boo gisul ci àdduna rek jël na ko, day jékki-jékki génne benn photo boo xam ne booba lu ndaw laa nag. Pa Gora mosal loolu, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Merci beaucoup mon père, ok.
Ñu dara jàll. Ngor jël bis boobu tey tuddee leen décoré la décoration bu rëy bi ngay jigéen, loo ci yëg?
Waaw, kontaan, di sant Yàlla, di sant sama ñaari waajur, di sant ñi nga xam ne ñoo ma dooleel, avant tout samay mbokk ak groupe yi nga xam ne ñoom ñoo may déglu, di jël samay audio di ko partager fépp ba ñëpp xam ma. Première si Ahlou Lamb Sénégal, fàttewuma Sangomar TV, suñu làmb. Kii taxaw tey sama rakk la, yaayam ak sama yaay ay seex lañ, moo fi taxaw tey comme sama mbokk. Maa ngi kontaan, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ndax sama xol dafa fees. Làmb nag man maa ko bëggal sama bopp, taamul ko sama bopp, surtout maa lu simple. Lu ma ci am lu nekk rek, ndeysaan, dama koy sant Yàlla, ndax dama bëgg làmb te nag ci kanam mooy dàq. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di leen sant. Aw ma fay kenn. Góor dama koy ñaanal Yàlla, li mu bëgg si làmb moo ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal si barkeb Sëñ Fallou miñ bokk. Jërë ngeen jëf.
Lutte TV.com, doomu Ablaye Ndour, doomu ndey Boos, doomu ndey Lamine, kontaan naa. Boo amee nga sandi ko ci rek ay kaddu. Rafet na, kontaan naa. Noo tudd? Waly Faye. Da nga bëgg cere nag, suñu cere bu am baase. Kontaan naa, suma xol sedd na.
Ay ca final baa ngi noonu, arbitre sifflé na diggante Fils de Battling wala nga ne Moustapha, moom ngeen jàkkaarloo, moom la ak Ablaye Ngom, ñu naan ko Simbo Kama. May nuyu Maam Waly Sène Fakh man doom day Ablaye Sarr borom ñaxar, mu nga ne sama ginnaaw, amateur bu mag bi. Aca combat baa ngi noonu, Fils de Battling ak Ablaye wala nga ne Simbo Kama. Leyti Sène borom bele ngi duma la mën a fàtte, kooku sama waay la, Madou Sène, maa ngi koy bëgg di ko ziar, di nuyu les amateurs de lutte, les férus de la lutte, rawatina les internautes de Lutte TV. Aïcha, waa Moustapha génne na ko, bu la génnee da nga am benn avertissement, bañal génne bi. Aïcha, combat baa ngi noonu, Fils de Battling ma ngay fecc, confiance la jàpp fi mu toll nii. Waaw, Simbo Kama da ngay am avertissement, moom moo jóge Maronem. Waaw, ñoo bokk fief wala nga ne Jaxaaw Siin rek, ñoo bokk Siin, te mu ñëw di def fii final fii si terrain gaal gi. Góorgóorlu Production moo fi woote woon, doom day Ablaye Diop ak Adama Diouf. Aca final baa ngi noonu, Fils de Battling nga koy waaxu, Fils de Battling nga koy waaxu, waaye ki ngay bëreel. Aca ñaari mbër yaa nga ca ba léegi.
A jega mbir ka andoona yee koy am na mbër yoo xam ne dañu foog ne seen écurie bu affilié wul mënul bëre. Écurie bu affilié wul sax mën nga ñëw nga indi visite médicale.
Aca ñaari mbër yaa nga, Fils de Battling ak Simbo Kama. Serigne Ndour doom day Osor, maa ngi koy bëgg di ko ziar, Yoro Kanté suma waaji depuis Angleterre. Combat baa ngi noonu. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Bazooka bu Ngoy Fakman, ancien gloire, ak frère am Badou Sarr depuis Brésil, maa koy bëgg di ko ziar, waaye Aliou Sarr. Ay ca combat baa ngi noonu, daw na jël ko mu moy. Ñaari mbër yaa nga ca, final baa ngi noonu. Waaw, di nuyu Mbaye depuis Aslem, ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Aliou Badou Lame Star, doom day Cheikh Ndaw, amateur yu mag yooyu. Ay ca combat baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca. Waaye laay bu def borom Sandaga, kenn du la mën a fàtte, ak ñoom Ngor, ñoom Pape Faye, gaay yi sa équipe yëpp. Ñaari mbër yaa nga ca. Fils de Battling moo xaw a féete ndeyjoor, boo seetloo si taay moom moo ëpp, waaye Aliou Badou depuis Aslem wala ma ne depuis Sandaga, Aliou Badou Faye maa ngi koy bëgg di ko ziar. Ñaari mbër yaa nga ca, doom day Mame Thierno Thiaw. Aca ñaari mbër yaa nga ca, combat baa ngi noonu. Oh, door na ko tànk mu may. Simbo Kama daw na jël ko, Fils de Battling bañ na, sol na ko. Fils de Battling sol na Simbo Kama, Simbo Kama bañ. Ñaari mbër yaa nga ca. Issa la fu suma boy, doom day Modou Mbaye, waaye sama grand frère Semou Diouf Diène Talibé Ndiambe depuis Yoff, maa ngi koy bëgg di ko ziar. Ñaari mbër yaa nga ca, final baa ngi noonu, première finale de la saison de lutte 2021 2022. Simbo Kama de droite contre Fils de Battling de gauche. Boo seetloo si taay, Fils de Battling moo ko ëpp, waaye Simbo Kama mi bëreekat la, ndaanaan la. Simbo Kama am na ngemb, Fils de Battling sol ko. Animation Mbaye ak Lum Momo Ngom, waaye Ibrahima Diouf doom day ordinateur depuis France, du ma la mën a fàtte. Ñaari mbër yaa nga ca, Simbo Kama, Fils de Battling. Aca ñaari mbër yaa nga ca.
Simbo Kama jëm na ko mbotti, kal na ko, dina ko kal, xatar bi moy na, daa diis, kottu na ko, mbotti na ko, daa diis, dina ko génnewaat. Simbo Kama, Fils de Battling. Oh, ñaari mbër yi bëri nañ, doole doxul jàmm. Simbo Kama, Fils de Battling, bëre doole, bëre technique, ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Fils de Battling. Fils de Battling nee na daa gaañu. Simbo Kama ñaan ndox pour naan. Ca deuxième round, wala nga ne arbitre sifflé waat na rek diggante Fils de Battling ak Simbo Kama, wala nga ne Ablaye Ngom moo leen woon ginnaaw, moo dëkk Maronem xale bi, waaye ki muy bëreel mbër bu mag la, moo ko ëpp expérience, moo ko gën a diis. Combat baa ngi noonu, Simbo Kama, Fils de Battling. Sama frère Babacar Ndour Aridim, duma la mën a fàtte. Combat baa ngi noonu, Fils de Battling ak Simbo Kama, final la fii si terrain Gaal gi. Waaye may nuyu rek ancien gloire bi mon un, ñu naan ko Souley Babou, mu nga nee di romb, maa ngi koy nuyu de passage, ndeysaan. Kooku suñu grand bu baax la, di ko ñaanal jàmm rek. Ay ca combat baa ngi noonu, Simbo Kama. Simbo Kama ak Fils de Battling, ñaari mbër yaa nga ca, arbitre. Simbo Kama. Simbo Kama, Fils de Battling, daw na jël ko mu moy. Simbo Kama, Fils de Battling, arbitre. Gar gar gar. Simbo Kama, Fils de Battling, final baa ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca ba léegi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen bëre leen. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, waaw, mi-temps. Arbitre sifflé waat na. Battling ak Simbo Kama. Fils de Battling, Simbo Kama. Simbo Kama moo leen won ginnaaw. Moom la ak Fils de Battling. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama, Fils de Battling. Arbitre. Am na, da ngay am ñaari avertissement. Waaw, Simbo Kama am na ñaari avertissement, boo génnaatee da ngay ñàkk. Final la, taxawal bëre. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Simbo Kama, Fils de Battling. Simbo Kama dina la génne waat, bañal, dina la génne, bu la génnee nga ñàkk, di nga ñàkk. Fils de Battling day mujjee jàll par décision arbitrale. Simbo Kama dañ lay disqualifié.
Sénégal, mbokki amateuru lamb yi, bu lamb ji sajje nag, kenn du laajte ana kan mooy njëkk a yëngal, ndax képp kuy amateur xam nga ne Jax Wrestling Production, le promoteur de l'innovation, mooy njëkk a yëngal lépp ngir bégal amateur yi, def ko na mu ko daan defee. Ma ne ko: Jax, mbaa yaa ngi waaj? Mu ne ma: yàgg na. Le 3 octobre maa ngi jëm ca stade Iba Mar Diop ci gala de lutte simple bu rëy, ci événement lamb bu mag, ci duo de choc bu mag diggante Mbayang Loum ak moom moo Ngom. Rax ca dolli nag yëkkati 3 millions de francs CFA daal di koy tegal mbër ya. Ma ne dana mel ni toq su bënn saañ mbërier. Mu ne ngir yombal ko nag, entrée unique, loge ba 5000 francs la, tribune 3000 francs. Mu rax ca dolli nag ne foo mën di nekk ci àdduna, bile gala di nga ko mën a seetaan, ndax Jax Wrestling Production dafa collaborer ak ñi nga xamante ne ni ñooy Buzz Pro. Nga xam ne jouru lamb ja 5 heures de temps de direct ngeen di am, li ko dalee 17 heures ba 22 heures. Fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi rek, mën a seetaan bile lamb ci seen affiche.com. Ma ne mbokk yi, le promoteur de la nouvelle génération innové tina lamb suñu cosaan, dañ leen koy andil ba ci seeni salon.